يتفجر منه.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xàq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor wi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali ko kàttanul sunu Borom subhaanahu wa taala. Njëkk loola, ñuy sàkku ci yéen, képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii da Aynul Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné, ngir buñ dugalee naafile yi ngeen mën cee jot ak mboolem yi am njariñ yi fi am ci bëccëg bi yépp. Naafila guddik 27 ga nag, 12 rakkaa la. Rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ba saaru jeex 10 yoon. Sëriñ bi nee na julli googu de, ku ko def, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne li mu bisu àdduna yépp, te bu dekkee ca mboolem yonente ya lañu koy boole. Bu ko defee kon ñuy ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu nanguñu sunu koor, nanguñu sunu ay jaamu Yàlla ci barkeb Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون؟ أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون.